Bandur, bandur.
Bene jodi sembayu, monu jabe fonyi, kuriba kalunai, matigani kasa kumiro mi banduri. Buluk di fonyi ye, kuriba kalunai, matigani kasa kumiro mi banduri.
Mbera.
Bandur, bandur. Nenule, bene jodi sembayu, monu jabe fonyi, kuriba kalunai, matigani kasa kumiro mi banduri.
Mbera, mbera, siopi.
Kuriba kalunai, matigani kasa kumiro mi.
Mbera.
Bandur, bandur.
Nenule, bene jodi sembayu, manu jabe fonyi, kuriba kalunai, matigani kasa kumiro mi banduri. Buluk di fonyi ye, kuriba kalunai, matigani kasa kumiro mi banduri.
Mbera.
Bandur, bandur.
Nenule, bene jodi sembayu, manu jabe fonyi, kuriba kalunai, matigani kasa kumiro mi banduri. Buluk di fonyi ye, kuriba kalunai, matigani kasa kumiro mi banduri.
Sembai.
Banduri, banduri.
Mbera.
Nenule, bene jodi fonyi ye,
Sembai.
Matigani kasa kumiro mi banduri. Buluk di fonyi ye, kuriba kalunai, matigani kasa kumiro mi banduri.
Mbera, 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 kuñolom. Sembai.
Bandur, bandur.
Nenule,
bene jodi sembayu,
munu jabe fonyi, kuriba kalunai, matigani kasa kumiro mi banduri.
Sembai.
Buluk di fonyi ye.
Aha.
Kuriba kalunai, matigani kasa kumiro.
Wato sita fleur bane. Mbera kuñi kasa, mbera kuñi Senegambia.
Banduri, banduri.
Ate mi kusanum.
Nenule, omini jodi sembayu, manu jabe fonyi, kata baba Senegal, matigani kasa kutebo te banduri. Kati dunia ye, wuli ba Senegal, matigani dunia kutebo te banduri.
Ajuma Sonko yabo.
Banduri. Batebe noro banduru, inje kuñolom, baduwori banduru.
Kati kasa, kutebe noro tebe banduru.
Dunia ye ye, kutebe noro banduru. Banjul ka boteni,
anje boteni wo. Mo kani di fi, mene jire ba nyila mansa. Fincino kanamba ko be te bo mana jo wo. Ajuma Sonko yabo. Fu bekel fakke kuñolom, di sew di mi bi passé. Kata kasa, kuju buju banduri. Kata fonyi, ku ngane no ngane bandoro. Kusanum konu wo, ji toji jum. Mo kani di fim, nene ji siwe nyankatang. O finkino, o bili kana nyila mansa oi. Ao, ji toji juma juma ola. Mbera, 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 mbera. Mbera.
Tebe no tebe banduru. Ajuma omunu, malaka banu. Mo kani kuyito, sila nyankatang. Finkino, jila kama nyila mansa oyi.
Banda baji di fo. Leka won. Mbera. Mbera kuñolom. Mbera sama njaboot bi.
Mbera my victorious kid. Mbera my warrior fighter. Mbera my born victorious, the original, the brave and proudery kid. Sama njaboot, kontaan ci yéen. Gën leen yokk strength and power, lightning, ci mission bi ngeen àggali ba pare, ngeen juddu victorieuse, doon gagnante, juddu taxaw na leen mbeera. At first, tey sama life bu tey, now it's time to let the cat out of the bag. Dafa jot pour ñu génnee muus yi ñu nëbboon ci biir sac, zip it up. May njëkk adressé ci xalif général des Layènes, Tijaan du Laayeen gum. Sama cahier bu rouge bi laa commencé génne. Xalif général des Tidianes. Ma di ko laaj, man mii Queen Binta Tasso, original reine de la Sénégambie, doon doomu Sénégambia, original nature bu hérité ay ancêtres xamante ne dañoo bon juddu doon buur, ay reine, original reine. May laaj xalif des Tidianes, ba mu gisee ci 3 fan yi xale yi di génn, ba mu leen gisee ak moom ci la mu toog, li tax mu sacrifice ay taalibeem, lu tax mu jaay leen, lu tax mu sarax leen, ci moom ci la mu toog, ba mu gisee xale yi di génn, bëgg naa xam lan la sentir ak message boobu en tant que moom mi joué propagande undercover of xalif of so-called nitu ku gëm atémit ak so-called dafa donn ci ay maamam ak so-called day protéger population. Ba mu gisee xale yi génn ci kaaf ga leen dugal te mérité ñu ko, tooñ ñu def ñu. Ba mu gisee xale yi takk ay chaîne ci tànk, ba mu gisee rey gu ñaaw ga ñuy rey xale yi, lan la sentir ak ci moom li tax mu toog fa mu toog, li tax mu noppi? Man Queen Binta Tasso Goudiaby e Jumpure Jeejubure Jamano, man maa la laaj, yow mii xalif des Tidianes, lii nga gis ni yépp barbarie te nga ne teg, lan nga sentir? Lu ma leer ba leer mooy data googu ñu indi jox la, yaayu Marème Faye Sall mi ñu indi jox la ko yow, ñu jëlee ko sa morom góor par la force, manœuvrer sa morom góor xam ne moo nekkoon jëkkëram pour intérêt selfish nit, pour am place, am poñ, am position, pour torturer say taalibe. Dañoo indi jigéen bu foiré, ñu jox la ko par la force, wàññi loxo góor bi ka takk, menacé ko. PC bi ñu ko joxoon sax dañ ko nangu, jël foofu Oumou Diallo jox la ko yow xalif des Tidianes. Data encore data, mu doon sa jabar, paasa la nga dem France lune de miel ak moom, pour dek nga jaay say taalibe, pour ngay sacrifice say taalibe so-called
Yow yaay seen njiit. Man en tant que reine nga xamante ne buñ ma nee tey queen Aseken ci jamaat, reine population bi tax, du Aseken buñ ma takkal de, couronne bi kese. Sama njaboot gi ñoo tax ñu naan ma reine. Moo tax dama gisul lan moo jar man ma mun a wecci sama njaboot gi, amul fenn. Soo ma leen laaj, yow ñaata at nga toog sa chaise boobu, danga ko doon te chaise boobu fekke ma ña fa nekkoon, mais ne history kenn jëndu leen. Nan lay doone yow mii nga doonu toog ci chaise, ñi indi data bu màgget bu foiré, data jëlee ko, ñu wàññi góor jëkkëram, ñëw jox la ko, nga jël ko, nga sacrifice say taalibe? Dama lay laaj, ni mu demee nii, nan nga sentir? Nan moo ñëw ci yow, yow xalif général des Tidianes, bañ la tegal ay garde corps? Kañ la police, kañ la jabar yaayu so-called première dame la musa di am ay police, gendarme ñu koy garder ci këram, ba jox la yow privilège, jox la jigéen privilège? Moo tax munoo wax. Ba pare nag, Oumy Diallo googu liggéey moo ko indoon ci yow. Ñi filmer la li ngay kattantee ak moom yépp, ba ngeen demee lune de miel France yépp, lu fa am yépp ci hôtel gi leen logé, lépp lu la defar, lépp dañ la filmer, def la def ci salte. Tey loolu buñ ko génnee tey sànni ko ci internet bi, foo jëm? Man sama njaboot yi jaral nañ ma lu ne, te yërëm ma ci kenn ci yéen. Dama leen a seexlu because ba ngeen toogee foofu, nit ñi di leen yëkkati, xale yi la ngeen jël, xale yi wecc leen ak data, jaay lu mot ay milliers de jeunes ngir data, jural la ay doom, amal la benn njëriñ du plaisir, plaisir bu salte bu nga xamante ne amul rendement, amul avancement, amul bénéfice. Nga jël jaay askan gi tax ñi naan la xalif général des Tidianes ngir data. Dama bëgg nga tontu ma, wax ma xale yi léegi bu nga leen gisee ñii làgg, ñii pert, seen bët yi tuuru, ñu teg leen ci kaaf toppatoo ñu leen, jigéen ñi tottire. Yow mii, est-ce que di nga am courage, balaa di nga am courage toog sa fauteuil, jàkkaarloo ak sa monde fake bi, faux monde bi, di leen di fen? Courage boobu boo ko amee, ma gëm ne ci deret gi nga jóge, ay jaam dëgg lañu, ay traître lañu, ay reykat nit lañu. Actuellement nii, su ma doonoon yow sa position, et puis I will never gonna be me, duma mës a doon seen position, because moo tax judduma fa. Dama judd fi nga xamante ne yax bu rëy te gëm askan. Danga war a xaru pour wane sa courage, sa gëm ak respect bi nga am sa askan. Danga war a xaru, danga war a take a bullet sa bopp, danga war a rey sa bopp. Parce que Oumy Diallo moom ñoo tegal data bu màgget googu, yaayu Marème Faye Sall, moo tax nga accepté sacrifice sa monde. Ba pare ñu yor say vidéo. Nee naa leen dafa jot pour ñu génnee muus bi ci biir sac bi ñu ko dugaloon, ma zip ko. Dafa jot parce que dama mer, dama mer tellement que dama mer. Te tout le temps damay wax bu leen bëgg ma mer. I am super extremely angry. Te du rafet. Sama right la. Plain bi sama right la. Dama mer. Sama njaboot seen soofa du dem vain. Damay jàkkarloo ak yéen. Bu kenn xaroogum, bu leen xaroogum, dangeen di toog ngeen gis suñu ancêtres yi ba ñu accepté ñi violé leen Pour sauver àddina gi. Moo tax ñu bañ ñiy xeex, ñi leen di rey, duñu am ay doom ñiy jur yi leen di yiy wax seen histoire ëllëg. Ñi accepter violé bi pour protéger, dañ ko utiliser ci côté bu positif. Ñi bàyyi ñi di def yëfu salte, ñoom ñu jël seen muñ ak lu ñu plan, lu ñu nar, ñu demee ci pour am fondement. Yow, kenn torturé wu la. Yow xalif général des Tidianes, kenn torturé wu la, kenn dóor la, kenn dañ benn ñu indi data wecc jox la par la force, mënoo ci wax dara. Nga jël, ñu wañ ko ci loxo góor, ñëw indi jox, pare menacé ko, génne ko CP bi ñu ko jox, CPA bi ñu ko joxoon, ñu nangu ko. Kooku sax xamu fu mu nekkati. Jabar jëkkër yaayu Marème Faye Sall, fu ñu nangoo jigéen ko jox la ko, yow ñu jox la jigéen ba màgget, lu ras, lu terrorise, nga accepté, nga jaay na ñi la fondé ngir kartaab xaalis. Moo tax mënoo wax, parce que otage bi la téye dafa garaaw. Te otage bi da ngeen a muusul, parce que ñun la filmé mu nekk entre ci ñoom ba ci seen xale yi leen di défendre, di leen defal liggéey bu salte bi, ñoom ñu yor seeni vidéo ba pare. Xale yooyu tamit dañuy senn. Yéen xam ngeen xel ne sénégalais lu ci mën a jent secret bariwul. Xale Pastef kese ñoo mën a jent secret. Mais nguur ga ngeen fekk ga leen jënd mun ñu téye secret, parce que nguuru menace, traite, traite rek la. Ku ci nekk, même boo demee sa filmer sa morom mi def lu ñaaw, danga koy bugg a jël nga dent ko, parce que dangay def ne kooku tamit am na lu mu am ci yow lu ñaaw. Donc dañ koy paasante paasante, dental ma lii en cas bu kii defee lii, yow sécuriser ma fii. Loolu nga tey, parce que équipe bu amul intelligence la ñoo doon liggéey ci Sénégal. Équipe bu muusul, équipe bu yeewul la. Léegi yow dem nga jox ne la jigéen bu ras, bu ñotet, nga dem di kattanteex moom, mu lay filmer fu nekk, jël joxe ay ñu la ko indi tegal la ko, nga defe ne yaa ci nekk. Léegi yaa ngi ni munoo wax, sa dignité yàqu na, lépp a yàqu, xaru mool dese xaru. Il faut nga rey sama, parce que damay déclencher yépp with no mercy. Xam nga lu ma neex man sama xeex, ndaxte man fu ma jógee ci Casamance, kenn du ma wone ma lii, parce que dañuy xam ne dama nekk sama dégg. Man kenn du may woo, te man kenn amul fit woo ma ne ma sabar yi. Dama yàgg ci xeex bi depuis l'an 2000. Ma investi sama énergie, sama hot work, sama financement bopp laa yor di dem ngir Afia Sénégambia. Mu am ay xaj yi dee doomu raam yi mel ni yéen, soo ay xalif général des Tidianes, ñëw gis askan bu baax, sacrifice leen nii rek ngir data. Léegi des na ci yow. Ndagam ñële de la filmer ñi tee pour seen own business deal. Man ma spend, invest money, ma am my own protecting mission pour sama population. Léegi yow yaay seet, it's up to you. Yow xalif général des Tidianes, it's up to you. Yow ak Oumy Diallo, yaayu Marème Faye Sall, yéen a xama dangeen ni assumer, surtout yow, parce que yaayu Marème Faye Sall kenn soxla ko, amul tur. Nobody have interest for her, parce que da ngeen ne dof dof bi nga xamante ne affaire de filmer leen taatu leen daf leen a tiital, paranoïe leen, tiit mu terrorise leen ba boo leen dëggee yor nañ seeni kooy rek, da ngeen di maye yépp li ngeen yoroon. Ngeen bañ psychologiquement bravely, ngeen xam ne loolu dafa bokk ci nature. Ku jël sa data teg ko ci internet parce que dafa rafet, ku jël sa koy teg ko ci internet parce que dafa nekk lu am solo. Lu baaxul kenn ko génne ci internet. Waaye bu leen ci menacé noonu la ñu menacé même Macky Sall mii, noonu lañ ko menacé, te ay vidéo am la ragal pour mu génn. Yow tamit même chose. Xoolal Baali waa Touba, nee naa leen Baali da ngeen ko war a baan ci Touba. Déggoo leen fu may waxee. Nee naa leen dafa jot mba jaan kii muus yi ma dentoon ci biir sac bi laay génnee. Nee naa leen Baali da ngeen ko war a tere, parce que lan la Muntaxa moom, xalifa général des mourides, moom mérité na leneen lu am lu ëssut Baali. Même liggéey bu salte bu yaay Marème Faye Sall def ci xalif général des Tidianes, moom la Baali def ci seen Serigne Moutala moom. Yéen ñi ngeen war a dóor, ñi ngeen war a ñuus, ñuusoo leen. Seen Baay Faal dof yooyu di jëfur foofu noonu, ñu war a ñuus, ñuusul leen.
Bali moo war a nekk première ku ñuy takk pendre ko, assassin ko, parce que humiliation bu mu def ci Mourtala Mbàkke boobu, buñ ko génnee teg ko, yéen ñëpp da ngeen yenu seen loxo yi di yuuxu di daw, da ngeen di yenu di daw. Moo tax damay toog di wax ak yéen des fois ne leen xeex bi ci guerre la ñu nekk, nekkuñ ci politique. Understand leen fu ma doon waxee. Guerre boo ci nekkee, tout est possible. Soo xamee lii guerre, da ngay ut sécurité teg, parce que ñoom dañu doon guerre topp xaalis ki jaay seen askan. Ñun ñiy defar, ñiy xeex pour defar suñu askan, dajale ko. Soo ko yéen jigéen ñi ngeen war a pendre, ñi ngeen war a éliminer, rey leen, yéen Baay Faal yi gisoo leen. Ngeen dem ci jeunes yi di xeex pour yéen mi seen bopp ëllëg doo leen takk seen i saleté, taxaw di ñaan, di ñaanatu ci tali yi. Bali dafa yàq seen der. Valeur bu Touba amoon sax, ñun bu ñu xasee ba génnee teg, Touba bokkatul tus, jaratul dërëm. Parce que lépp lu làqatu woon secrètement, Bali da kaa génne teg ko ci biti ci wutum dërëm. Kan mooy filmer ay kilifa yooyu? Ku leen mus a filmer ñi sumee ko? Kan? Da ngeen di daanu leer. Bu ñu génnee loolu teg, doo leen daanu leer de, da ngeen di xaru, da ngeen di daanu daanu lu leer, daanu leer bu gën a ponkal mi ngi ñëw. Ku ci dëgër bie boo nga mën a boo ci dëgëru naanal say lu lay fortify. Dëkk boo koy sàmm, surtout ngeen am seen kilifa, dafa am ni leen di sàmmee, protéger leen. Boo leen amee ay jigéen nga xamante ne ñooñu dañoo bokk ci beneen mafia, jege seen kilifa yi sax, da ngeen ko war a éviter, parce que ñooñu comme que jënd ñu def la ñuy doxee, ngeen war leen orienté ci li nga xamante ne héritage bu baax la. Ñooñu du war ñu jege lu héritage bu baax, dañu war a écarter parce que danger la. Tur dañ koy protéger, histoire dañ koy protéger ci côté yi nekk. Tey dignité bu ñu nee héritage këll ci dëkk, ci réew, dignité boobu moo tax ñu wax bu ñu nangu benn dërëm jënd suñuy dignité, parce que li muy yàq day bari. Xoolal seen xalif général yi ngeen gëm fu ñu teeree. Moo tax awma ci ñoom respect, because you know why? Lu ma gis dafa yéeme. Ngir ay jigéen, ay data lañ jël ëlbati seen xel, ñi sacrifice seen askan. Wax dëgg lay defagum, bomb yi génn ko, waaye ñoom dégg nañu la may wax. Di naan Abdul Aziz Racky Kane, seen club boobu, groupe boobu, yéen 10 di liggéeyal pour Marème Faye Sall. Racky Kane, first of all, xam nga yow del laa def comme jamonoy Wàdd nu ñu def Kumba Gawlo. Mais Kumba Gawlo, comme que moom muusul, dafa faible, ab tooy la, tooy bi forcé liggéey bu salte bi joxuñu ko ko. Moom lu mu doon ut pour bokk, moom affaire ay titre la doon xëccoo, ut classe la doon ut. Moom pour ñu naan am na classe, gis nuyante na ak diw bi, nuyante na première dame bi, nuyante moom, yooyu la doon ut. Moom moo tax bu ñu xoolee ne kii ab tooy la, ndeke li muy woy yëpp, ndeke ab dof la, bopp bi sew. Moom ñu bàyyi ko moom ci côté bi nga xamante ne comme dafa ñëw ne Wàdd mooy pàppam, ministre yi foofu yëpp ñu ñëw di ko asalo asa boom bi, ku ñëw doo dem, def ko nag objet sexuel. Moom loolu lañ ko def ba pare di farantu ak Tanor, parce que Tanor moo ko ëmbal, moom la amal doom. Moom noonu la demee. Moom dañu xam ne kii mun ñu ko utiliser ci yeneen liggéey yi parce que muusul, yeewul, amul fitam. Ñu xam ne kii mënul liggéey li moom côté boobu la la tànnee yow Racky, Racky Kane. Kumba Gawlo côté boobu la la tànnee fuuf. Racky Kane, xam nga yow danga toogoon 2019 di préparer pour monter conversation ba nga war na créer pour sama njàpp Ousmane Adiouma. Yow xam nga dangay monter, ñun duñu monter. Li ngeen def yëpp maa leen ko dàq 100 000 yoon. Actrice la. Li leen def def lool, li leen jël pour ngeen liggéey, dangeen ci amul expérience, munoo leen, parce que xaalis la leen wax rek ngeen tëb. Yéen Macky Sall ba mu leen engagé yéen 10 pour ngeen ñëw pour defar image am, ngeen dem partout. Leen tax a dow depuis Canada dem Sénégal, xam ngeen lu tax? Du loolu kese sax, lu gën a garaaw mu ngi ñëw. Xam nga yéen da ngeen doon liggéey pour defar image, ba pare ñi leen jël pour yàq image en même temps. Mais Racky muusoo, parce que yow da ngay monter, da nga doon monter pour defar. Ñun dañu monter, maa leen gën a garaaw. Xanaa seetoo leen, aw ma xarit, du ma méngool socialite because I am dangerous extreme. Aw ma xarit because dafa am li ma am ak li ma xam ak li ma yor, sama xeex ni mu koy doxalee ba du ma méngool, du ma socialite pour sama njaboot gi. Waaye fu ma toog lay yor sama remote control di def sama liggéey how I want it. Lépp xaalis la. Yéen xaalis askan sàcc la leen doon jox. Racky, ngeen di góorgóorlu, ay xale yu ndaw. Man sama ñàkk laa jël di liggéey. Soo Racky, xam nga yow fu nga nekk nii, yow munoo am jëkkër bu la war a jege. Am nga benn doom, il paraît que benn waay moo la takkoon, am nga doom bu jigéen. So même ci kaw sëy gi sax, yow yaay gelu gaa yi, ministre yi nekk ci Macky Sall yépp, yow yaay seen gel, parce que objet sexuel nga, parce que dafa nga xam lu bari te du la sori. Yow foo munte ne kii ñëw ci yow lay ñëw yow, parce que lu salte leen la engagé pour nga liggéey. Tey lu salte nga te lu salte rek ngay def fa nga uti ak Coumba Gawlo. Coumba Gawlo moom titre la doon ut ak pour am bokk ci fu mu waat a bokk. Moom muy jël datoom di dem def ko assurance boobu. Yow nag liggéey bu salte la jël. Racky, yow da ngay liggéey liggéey bu salte, moo tax munoo toog nga ak góor. Yow jëkkër bu la topp da nga nekk gell gaay, jëkkër gaay yi nga, ñépp ci yow lañ te amoo ci choix. Force is a obligation, parce que danga bokk ci liggéey bu salte bi, munoo rëcc. Yow danga doon monter, ñun ñu am original, parce que ñi nga doon lëkkaloo ñépp, ñoom ñépp ku ci nekk danga am sa assurance bopp tamit contre yow, parce que dañu xam ne yow da lay fay nga def. Ñoom tam pour sécuriser seen bopp ñu filmer pa ñoom tam di ko dénkaan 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 boobu ñoo agsi si ñun, surtout ci man. Ici liggéey bu salte fa la garaawee. Biñ la engagé pour liggéey bu salte, you not safe. Yow mi sa bopp sa assuré woo, couvrir woo, because ka ngay wóolu mu ngi wóolu tam keneen pour moom propre protection am tamit. Noonu ngeen defante, moo tax yéen ñëpp ngeen feeñ. So Abdou Aziz moomu ngeen di liggéeyal, kooku ci boppam tamit ay léppam mi ngi teg, ndaxte yéen ku leen filmer ngeen tiit, ku leen filmer ngeen di kattante ngeen rek seen data yax seen yëpp, seen yi salte yëpp ci biti moom ngeen moom la leen tëyee otage, ngeen sacrifice seen bopp. Xamu fu leen di jëm. Sénégal googu doo leen fa xaj. Marème Faye Sall mu leen utiliser sax pour liggéey bu salte bi, moom mi ngi ëtt pour sauver boppam. Ndeyam mu jël sax dugal ko ci xalifa général des Tidianes pour mu téye gatoom, mu jaay ay fidèlom. Moom yëpp mi ngi jommi fan la war a jëm, lu mu war a def ëllëg. Looloo waral xale yi di naan kilifa yi wax leen luñ duñu mën a wax, parce que tout à dama ne fii Xadafi nu mu muusee, da ngeen mës a dégg Xadafi ci benn hôtel mu toog? Da ngeen mës a dégg Xadafi mu dem di louer si ay tantom lay yóbbu? Parce que lii lay éviter ku ko filmer, ku ko enregistrer, ku koy téye otage contre population. Tey boo leen nekkee tey ay seen chef, ay chef religieux, ay xalifa général, ñi leen di buux ay jigéen, jigéen yooyu ñëw jël leen, filmer leen, def téye leen otage. Tey même yaayu Marème Faye Sall, Oumy Diallo, waruloon fanaan sax ci fu tijaan yi nekk. Taalibe ñoo ko war a jël taal ko, ndaxte lu moo liy génn si li ñu war a teg fii, bu génn si yéen ñépp ay démissionné, ubbi dindi seen kaala yi teg, ngeen dem utili ji, commencé ngeen mu dem liggéey pour seen dëkk, pour seen askan, pour xam ne ñii ngeen topp wóolu leen ñoo tax ngeen sonn yéen ñi. Parce que ku amul leer mënu la jox leer, ku amul biddéew bu am dool bi yëkkateeku mun la yëkkati. Ba nga leen dalee topp di tireeku, yéen da ngeen a yëkkateeku fenn.
Parce que dafa am fen bu ci nekk. Fen bu nga xamante ne énergie boobu mun leen doole lu dul wàññi leen. Ba ngeen dalee topp ñooñu di direeku, kan moo ci yëkkatee, kan moo ci, yéen ci même place ngeen nekk. Di ñaan, di direeku, di mbëkk, di sijootu. Ñoom Aïda Diallo ñooñu ñëpp ay poison lañ ci Sénégal. Taal leen, lakk leen sax dafa baax. Éliminer lépp lu yàq askan. Xoolal jeunesse bi. Ñoom ñoo mérité torturer. Ñi jël xale yi torturer leen, teg leen ci kaaf. Ñoom ñi nga xamante ne ñooy wàññi askan, ñooy yàq dëkk, ñiy dox. Ba pare yéen menn mi yéen a dem ba leen di topp. Ñi nga xamante ne amoo ci ñoom benn respect. Ñi nga xamante ne gis ma daal li ñuy def, li nga xamante ne dinaa ne dinaa toog di ko jàngal kenn, di ko jàngal même ay xale. Na leen gis ngeen diw. Lan moo fasciné ci ñooñu ba yéen seen bopp ngeen di topp doomaraam yi? Laaj leen loolu seen xale fii. Même ku nekk ñaseen, parce que boo xool ñooñu dañuy indi ay jigéen may leen. Période Macky Sall bu mu ñëwee jox leen ay jigéen. War leen poser question laal. Lii moo tax doylu dafa baax. Ñoom ñëpp ci benn liggéey bu salte bi lañ jël, concentré ko seen bopp. Ngir lan? Ay maletu xaalis. Xanaa gis ñu waa PUR. Pourtant de kilifa bu PUR moo leen gën a coofe ñoom ñëpp. Kooku dafa coofe ba wàllu ko ay doomam. Baatoom bi isa bomb biy wax rek da ngay daanu. Nga xool ko rek nga bëgg ko sa xol. Nga xool danga koy nopp te doo ko tey, parce que dafa am benn charisme bu muy dégager. Naturité, benn dëgg bu nekk ci moom, benn bu xam doo ko miss. Mais ñeneen ñi buñ man bu mu leen gisee ñox sax damay sentir fire. Ma ne, who are these people? Parce que dafa am benn safara bu bon bu ñuy bokkaale pare di ko injecté xale yi te demul ñu téye ko, parce que lu bon fen gi ñu toogaale. Gis nga li ñu utee. Leer fu mu nekk kenn du ko forcer kenn, danga koy gis di nga sentir ko, surtout boo amee, boo doonee borom leer. Seen kilifa googu nekk PUR bu génnee rek da ngay gis de réalité, de ordre, de naturité, dëgg bu nekk ci moom. Nekkul si leer. Kooku ku ko bu doon kooku leen jël sax ay jigéen jox ko sax pour ñoom seen liggéey, da ngeen ne ah kii kat moom ku ko gis ko moom di nga ko jox ji, parce que yor na li nga xamante ne mel na ni nga am jigéen bu ko gis doo ko bañ. Man si boppam dama ko bëgg dem parce que because his charism, his swag, because dëgg bu ma gis ci moom ak leer ak nu mu mel. Mais ñeneen ñi, the poison of the nation, success killer yi, youth killer yi, idea killers yi, development killers yi, ñooñu xalif général des Tidianes, ñooñu nga xamante ne data moo tax ñu sacrifice seen jeunesse. Man dama xamul léegi moom fu mu toog noonu, ay dama curious, I wanna know fu mu toog noonu gis xale yi di génn, lan la war a wax? Est-ce que dina am courage pour tiim bajo gi ñu ko jox yaay Marème Faye Sall? Bu xam nga da ngeen daan ne wax di naan benn sëriñ moo ko takk. Xalif Tidiane, xalif général des Tidianes, moom la ñu jël wàññ loxo may ko yaay Marème Faye Sall, Oumou Diallo, kooku lay seel par la force. Tey mu am jëkkëram, ñu wàññ jëkkër ji, nangu ko ci jëkkër ji, jox ko ko. Noonu la demee, dañ ko jëlee ci góor bu ko fasewul, jox ko ko par la force, te dañ ko menacé, warul wax. Kooku la de xalif général des Tidianes, moom moo takk yaay Marème Faye Sall, moo tax mu am gàddu koor yi ba pare yóbbu ko na mu dem lune de miel France. Fa la ay vidéo na France la jógee fekk suñu fii lune de miel. Mu naan dafa dem pour faju ji. You are right. You are right. Yéen munoo leen sa li leen dugal. Da leen a engagé ci liggéey bu nga xam da ngeen ci amul assurance. Yéen a ngi noonu. Gis nga Adji Sarr, nga dama ne dinañ ko rey, parce que boo leen gisee reyaguñu Adji Sarr ba léegi, dafa am ñi ciy fayeeku bu baax. Wax ma sukk yoroon mbow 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 de, daa am ñi nga xamante ne ba léegi ñoom dañ ci Adji Sarr lañuy dañuy jot salaire, parce que buñ ko reyee ñooñu dañuy, buñ jotatul xaalis dañuy wax. Mais léegi ñoom seen wax, seen génn jot na, dañuy génn because everything is over now.
Te Adji Sarr wax naa ko, ma ne na daw parce que you no promise ci éliminé lañ dem. Te Moussa Fall, Moussa Fall général yaa ma neex lañ ko, parce que Moussa Fall deful formation armée de guerre, defu ko, deful formation de guerre. Léegi même sax ay médecin sax di doon ay généraux, parce que police fa la sàgganee mu d'accord, parce que bu ñuy indi seen terroriste yi pour ñu dugal leen ci armée gi, ci yépp corps, yeneen corps yi dañoo bañ, mais police kese ko nangu, parce que lan la? Moussa Fall mi ñu jël def ko général bi nga xamante ne amul formation de guerre. Moo tax mu ragal dem dugg Casamance ci àll fa mu doon sàccee. Dafa formation de guerre. Kooku day taxaw di nappaate rek, mu mel ni squelette, boppam gu sew gu ab bul xuuram yi ñëf ndeyam sew yooyu. Kooku dara la leen mënalul. Soo bu yeboo na nga uti li ngay daw, nga daw depuis léegi. Boo amee occasion dawal, because yow mérité woo tamit ñi rey la, dañ laa utiliser. Comme ñoom ñi ngi daw, parce que ñeneen ñi ñu utiliser def liggéey si ñoom ñi ngi daw génn ay Europe, parce que da leen fa boole. Pare Europe si boppam moo leen bëgg a jàpp, ñu daw si foofu na Sénégal duñ fa xaj, parce que sama njaboot gi dañuy ñëw ci ñoom après. Donc képp ki nga xamante ne sa loxo laalee na ci sacrifice sama njaboot gi yëpp, bee boo na ngeen commencé daw, parce que ñoom ñëpp dañ fa toog, ku ci ne yaa ngi wut fooy rawale sa bopp. Bee boo boole ci sa bopp, yow bul génn Sénégal, dawal làkkatu feneen, parce que boo génnee Sénégal dem, ñoom mën na la rey fu nga mënta nekk. Ba desal Sénégal, nga daw làkkatu feneen fu nga xamante ne you are safe. Foo munta làkkatu daw, make sure quickly nga def vidéo ne da laa bëgg a rey, sa vidéo wër àddina gi, you are protected. Boobaa loolu la laal rek ba tey dañ koy yokk ci ñoom. So loolu laa la mën a advice. Léegi ñeneen ñi nga xamante ne dañoo engagé, ñoo xam ne dañoo involve ci yow say mbir, ñi leen di jox xaalis ba léegi, ñooñu bépp ñoom jaar ñooma fu ñu munta dem, ñoom Europe sens interdit la. Macky Sall, Europe sens interdit la ci moom. Ña doon liggéey ci nguur Macky Sall, sens interdit la Europe ci ñoom. Soo ña bokkoon ci liggéey bu salte bi, sens interdit la. Te pare nag, ñi nga xamante ne dañoo am passeport diplomate doon liggéeyal ay yomp te ñu nekk fii Amérique bii, boo na ngeen pare, parce que gis nga torture xale yi, bu ñu génnee di expliquer seen torture. Man dama fay nit mu may jëlal lépp en direct, xale yi seen torture. Ma man li ma yor ak sama liggéey ma yàgg def fii, moom laay dem summit. Yéen mii doon liggéeyal Macky Sall te nekk fii Amérique di dangaam, da ngeen yéen tamit bokk, vous êtes responsable ci torture xale yi. Ku ci amul këyit na nga abale dëkk bi depuis léegi. Ku ciy nëbatu na nga fexe ba daw depuis léegi, parce que lii fii léegi dafay ñëw ñaaw. Nga xam nga ni ma def waa Sandiago gii, laaj leen kii Koyim Binta réfugié Casamance. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii lakkatu 50 ans dem ñu Sénégal ba de, parce que réfugié Casamance blocage. Te pourtant xam naa leen, am na ñoo xam ne jot nañu génn daw, ñeneen dañoo am doom, ma xool yërëm leen, bàyyi leen foofu. Sama xeex aw ma ci yërmande, aw ma ci merci. Lii ngeen def sama njaboot gi te ngeen bokk ci parce que dërëm ngeen doon lekk, yéen seen bopp di ngeen si biir seen hippopotame boobu. Wolfer Gueye mii nekk fi doon mbow te du wàññi na dangar mbowam gi fu mu ne nii. Yéen damay nekk ci un research, ña nekk ci réew mi fii Amérique te amuñu kayit di def liggéey ànd ak ay yomp liggéey bu salte, torturé si njaboot bi. Ku ci amul kayit danga abale. Kooku maa leen ko wax. Wax ma xale yi nga xam ne dañoo ñëw da leen évacuer daw si de, ña fi yàgg te am ñu kayit di dangaam di dund ci kaw xaalis état, parce que d'accord ñi torturé xale yi, get ready. Ci état boo munte nekk, ndaxte de immigration yëpp benn la. Dem toog teg def comme sama lu ma yàgg def teg, kooku ñun la concerné. Xam naa sama liggéey côté boobu. Everything is small print, paperwork la, te maa leen dàq ci paperwork. Nee naa leen ay intellectuel ngeen, du caagi nga jàng am ay diplôme nga xam how to do the paper. Loolu I am smart. Nee naa leen yéen ku ngeen ku leen jàngal, ñun ko ku jàngal kooku ka bind, ñun kooku la ñu riit fii dëkk bi. Ko xamul da spirit bu Amérique, bul def ne xam nga ko. You don't. Dinañu teg li nga xamante dinaa damay wax ak ñoom, tegal leen lépp pare, Mettre leen yéen ñëpp in a red flag ba pare ngeen toog di diir ñi ñëw ci yéen. Ba pare doo leen xam yëf yi fan la, nan la. Non, il faut dañuy xeex, yéen a ko déclaré. Parce que xale yi mérité wuñu ko. They don't deserve it. Defuñu dara. Yéen ngeen war a toog di yaataa yumbi am afia. Sama doom yi ñi torturé leen, ñi di manqué ay baaram, ay tànk, ñi di toj. Ñi jeex des na sax, parce que xamuñu ne ñëpp ñu ngi fa, parce que ñi ñu rey dañoo bari. Ama ñi nga xamante dañ ki nga xam ne dañ ko génnee yóbbu ko hôpital, torture moo ko rey ci ñi ñuy génnee nii. Léegi xamuñu na ñeneen ñoo xam ne dañ leen a torture pare ñu suul leen ñoom seen suulu bopp. We are counting, ñu ngi compte ba ñu pare. Xam na da ngeen toxu déménager daw Canada, ñoom Queen Fabienne Fatou Diop ñu ngi fa. Waaye fii immigration yëpp benn loi la fii Amérique. I'm going there. FBI yëpp benn la in America. Evidence rek ak xam ni ngay waxee, how to put things together to make it sound so horrible. Nga bàyyi la ñoom ñu def seen liggéey. Fii mus ñu yàkkamti. Bu ñu xamee am nañu de kii, they never go fast, ñoom duñu yàkkamti. Soo ku ci nekk nga bokkoon ci liggéey bu salte bi, nga defee ni you are okay, don't get too comfortable, because fii déjà Amérique, Macky Sall sens interdit la ci moom. Ndaxte Sénégalais yi fi nekk, they know humanité, dañu xam ne people matters, people life matter. Ñu liggéey ko ba mu rafet pour dekk ñëpp am seen afiya. Yéen quelques small group ngeen d'accord yàq askan, yàq ay jeunesse, torturer leen ci malet xaalis bi leen jox, seen yaram yi xóor, seen yaram yi xëm salte bi leen gisee sax du leen ñee. Amoo leen benn respect, benn classe seen bopp. Nit ñi di protéger seen dëkk, yéen ngeen di jaay seen askan. Sénégal nga xamante mooy checkpoint bi nga xamante ne dëkk bi sa Amérique bëgguñu ko perte, parce que dafa nekk dëkk ba da senco, mun nga fa tollu bombardé dëkk bu nekk. Kan mooy sàggane ci loolu? Fa ngeen yàqule, amoo leen sens. Parce que man sama mission dañ ko yàgg contrôler te ñoo ko yàgg protéger ñoom. Depuis l'an 2000 ci benn raad lañ ma gis, ci benn mission bu ma métti. Ñi xam ñoom sama mission ci boppam daf leen a fasciné, ñi liggéey ak man. So get scared. Sama anger bi ngeen def ci man depuis barki démb mën ma nelaw. I will deliver to you. Xam naa sama liggéey. Man nu ma mer mer mer, dama contrôler parce que dama kontaan sama doom yi ma mer. Waaye xam naa tout le temps loolu ma war a def. I don't miss my shot. And li ma toog toog lelu, I know what to do after bu ma grave pare génn si. I am a fighter and born victorious. I am a original queen. Kenn duma jàmm jàll. So therefore ci beneen guerre la ñuy ñëw encore. Réfugié Casamance ñu bëri daw nañ génn dëkk. So I'm taking another level. Yéen mi nga xamante ne fi ne te amoo leen kayit di dangaam. So let's get it ready. We keeping it real. Ku nekk na nga assumer sa responsabilité. My dear brother Tunkara, my prince brother, the king, it is time to let a cat out of the bag. Maa lay woo te am na tamit ku la war a délivrer lot of stuff. We have to get the work going now. Parce que it is dañu war a régler ñi nga xamante ne defoon ñi war a ñëw pour doon ñii seen suukool seen kilifa yi ñu destroy suñu askan, yàq suñu njaboot. Il faut que ñu wone tamit def comme ça prochainement bu amee ñu war a toog ci site boobu, ñi xam what they miss and what they stand for. The people first. The population always number one before anything else. Parce que ñoom bu ñuy toog seen, bu ñuy naan seen maam yi fa nekkoon dafa am ni ñu doon taxawee, ñoom ñu ñëw ñu taxawee neneen. Loolu day yàq héritage, fen la, dafa baaxul ci héritage, ci legacy. Donc legacy boobu ku ko fonk ku ne te mu doon dara ci yow nga war ko protéger. Donc soo leen gisee nit ñi di wax, yéen jarul ngeen tëb di ne naan carrément ñi ngi tooñ si kenn tooñul kenn. Et puis man boo leen tax man xam ngeen maa leen gën a réew, gën leen a dof, yéen xam ngeen ma sax maa leen gën a yee, réewoo leen. Da ngeen ni def doflu mais réewoo leen. Ku réew mooy ki nga xamante dafa bëgg askanam, day liggéey muy protéger askanam ak fu mu ko jaral, kookoo réew parce que dafa xam mooy kan, xam lu tax mu jóge ci côté boobu. Mais yéen da ngeen a réew, yéen ay dof ngeen, ay dof yi d'accord ay seeni suukal kilifa diine di jaay seen bopp ngir data pour jaay seen askan. Ngeen tëb di dal. Man ku tëb dal sama kanam ba ma jàppale di nga dégg luy tax sax nga xaru. Dofoo leen sax. Man maa leen gën a réew bay lekkee tuun, kooku xam ngeen ko.
Moo tax awma xarit, du ma méngoo, du ma socialite. Lii kan moo ko war a xool nga dem taxaw sax jàkkaarloo ak sookool ñooñu, nga taxaw di la naan respect, naan dangay dem, maa ngi dem joxe addiya. Addiya kan? Si yëfu hypocrite yooyu, si yëfu hypocrite yooyu. Dangay gis nit ki nga xam ne kii xel lu muy def lu bon la, lu salte la, ba tey ngay dem masla. Nee naa le mot masla was used during the slavery time. Moo tax bu ma gisee kii utiliser le mot masla, ma ne looy masla? Bon, yow esclave nga. Mot masla, terme esclavage la. Nit doo masla. Nit dangay génnee dëgg teg, nga move forward. Fu ngay maslaay da yaa ngi fen. Looloo indi li yépp. Looloo indi li yépp. Ñoom pour ñoom dañu defee ne des chefs. Sénégal nga xamante ne ku nekk xam nga ku nekk. Lu waaye def nga defee ne kii moo lay assurer, kii moo lay protéger. Ñoom seen ñooñu ay ñoom Racky Kane, ñooñu dañoo mën a protéger kenn. Racky Kane nga xamante ne lu ko góor jaral. Ba yéen ak ni yéen seen biir, yéen ak ni ku nekk jaay na sa morom, ku nekk joxe nga sa vidéo morom pour ñu téye la sa ginnaaw. Ba ci ay kilifa. Nu ñuy waxe ci nen lañu toog te ñoo ko sàggane, ñoo ko nangu. Donc yéen mii seeni taalibe, bee ba ngeen commencé naan ay comprimé, because ku ciy xaru dina xaru, ku ci daanu leer dina fa jaarale abale. Na ngeen jéem a dëgëral seen yàpp yaram, because it's about to get ugly, real ugly, very real ugly. Ci guerre lañu nekk. Fii laa doon waxee, maa leen ci guerre lañu ne, na ku nekk xam na ngay def, na ku ci nekk xam na ngay def. Ci guerre, guerre bi nag du xamee bu ñu sopp ñu boj, yéen ngeen topp maa leen lu politique, parce que politique ute, parce que yéen ay développeur ngeen. Ñële dañoo ay sàcc, yàgg sàcc lañu. Soo ñu bëgg a assurer seen bopp si sàcc dafa jeex, parce que atamit bu tegee ñëwee ne carrément everything now is over, il faut nga admit ko, ne xam ne is over, bul forcer, it is over, nothing you can do. Xoolal rek, xoolal, xoolal ba ku ci génn ba la expliquer lu mu daj ak fuñ ko jëlee, nuñ ko tooñee, yow si boppam dangay laajte, is that real? Dëkk bu nga xamante danga ñëw, ñu jox la ko ci afia to lead, that's all. Nekkul ci beneen dëkk, même bu fekkete beneen dëkk sa waroo taw torturer ay population yi. Leader, sa deux mandat jeex na, have a peaceful goodbye, nga dem. Bi nga xamee ne sa deux yow am na li nga nar rek, ci nga commencé rey biir noo jaata di rey, di rey, di rey, di puus ñeneen ñi sax nga leen di proposé ay leneen, ñu bàyyi démissionné, daw génn dëkk bi. Ay homme de tenue ña nekkoon même ci palais bi, ñeneen a daw, ñeneen ñi rey la, ñeneen ñi tëj leen ci kaso policier yi. Parce que Moussa Fall mi nga xamante ne non gradé, gradé yaa ma neex lañ ko def, gradé ngéwël ndoqali la, jokkalante googu lañ ko def, gradé jokkalante gi moom lañ ko defal. Mu toog foofu nag di jéem a wane ne moom mun na te xamul liggéeyam, parce que dafa formation bi, xamul lu muy def. Ña def formation moom position ñu gis ko ñoom ci boppam ñu gedd dem, parce que dañ ko liggéey. Parce que ñoom d'accord ñu pour def rey gu salte. Moo tax Moussa Fall moom day def lépp, parce que dañ ko jël pour lu salte kese. Comme ni ñu jëlee ñoom Racky Kane ak ñoom Abdoul Aziz, seen groupe ñoom 10 lañu pour liggéey salte loolu ñooñu rek. Soo ngeen defee ne ñooñu war nañ leen toog, non, ku ci nekk na nga pare. It is over. Di jeex na pare. Mère yi jooy nañu, papa yi jooy nañu, nit ñi Sénégal démb koo ci woo, nit ñi di seen xol dafa fees bu ñu gis xale yi di génn. Imagine man ci boppam li ma doon sentir, xalaat ko ñeneen ñi. It is terrible. Worldwide ñi gis ne Sénégal nii lañ doon torturer seeni njaboot gi. International journaliste yëpp ñu ngi fa di jël xale yi gros plan, ñi explain question di daw. Loolu est-ce que image bu rafet la ci Sénégal? Est-ce que réputation bu baax la ci Sénégal? Suukool suñu jiit yi ngeen di woo ñu ngi fa. Àdduna dañu laan waa ñii li ñu doon def nothing. Da leen téye otage. They exchange their dignity with pussy.
Dañoo changer seen dignité ak data, di sacrifice seen youth. Bravo. Mais anyway, comme ni ngeen amee courage bi, ngeen sa jaay seen youth ci data, ñun tamit suñu mission en tant que queen mooy pour xamal jeunesse bi tamit seen sëriñ yooyu ngeen fonk, mu jar ñi jaral leen ngeen dagg seen bopp, rey seen bopp. Ñoom tamit lii lañu def. Comme delloo ñu leen seeni ngëm, respect nañu ñoom, lii lañu def ci jaay leen. Donc yéenay choisir. Loolu yépp pour développer sama njaboot gi la, pour doole leen, gunge leen, pour raxas, brainwash leen, génnee poison bu ñu leen tegaloon. Donc ñu ne mbir boo koy xeex nga nëbb ko, jàppale woo ñu mu sonal, dangay teg réalité. Te ñun dañu nekk ay reine yi nga xamante ne divin moo ñu couronné ba pare, réalité la ñuy dox. Il faut ñu tegalee ngeen gis seen bët pour ngeen xam yéen ni ngeen taxawee ëllëg. Boo leen fa tegee ay nit yi leen yi nga xam da leen war a xoolee comme yéen ñi ngeen gëmoon, seen maam yi ngeen gëmoon, mu nekk lu positif ci yéen. Doo leen dibee seen maayen ne est-ce que non, non, du la est-ce que du la doole, du la yokk strength. Il faut que mu leer la, set ci yéen, xam ne kii kat du leen jaay comme ni la ñeneen ñi defoon. Moo tax dañuy génnee posté ay vidéo wan leen nan la ak naka la lu am pour ngeen gisee ko seen bopp, pour ngeen rectifier seen bopp. Waaye defuñu ko pour yéen ngeen toog naan da ngeen di defante di kii, parce que man kenn mënul defante ak man. D'abord benn, kenn mënul xeex ak man. Ñaar, kenn mënul taxaw sama kanam ba am li ngay def li nga xamante ne duma am sama respond back bu lay tax nga gën a yenu sa loxo ci kaw. I was born ready. So therefore nit ki nag booy defar doo yërëm xale, danga koy jox the tough love pour mu yokk ko strength, pour mu am doole, pour mu xam boppam. Moom laa leen di jox. Soo dañuy rectifier yépp ci génn yépp teg wax rek laa defagum, adressé ko ñooñu pour xamal leen carrément it's time to let the cat out the bag. Mbeeraa ma bëgg leen sama xol, ngeen focus sama njaboot gi. Bu leen tontu ñii di jëfuur. Khalifa Sall tontul na boppam bu yàgg. Benn ba ka tyran bi, terroriste bi, putschiste bu bees bi, Macky Sall, ba mu ko toroxalee, toroxal ndeyam ba nii mu demee saaga ko ndey abbaay pare mu demaat di martaat jaam. Khalifa Sall fa la tontulee boppam. Donc Khalifa Sall moom ci bopp moo juddu, màgg, taxaw, tontul boppam, saagal boppam, tontul boppam. Soo moom amoo leen response, response baa ngi ci moom. Moom mooy the symbol of tontul boppam. Donc yéen doo leen tontu, yéen da ngeen a focus, parce que lu tax yéen da ngeen a liggéey ba pare, la ngeen war a xeex, xeex ngeen ko bu yàgg. Ku jógutoon nag jub def lu normal ba indi boppam fu mu toll nii, kooku moom mooy liggéey boppam, génnee boppam fa mu nekk, du yéen. Soo bu leen tontu kenn may kiit. Actuellement seen xol yi ñu laal feesal seen rongoñ, seen xol yi, seen dënn yi doy na sëkk, te yéen a ngi muñ ba léegi continuer parce que Sénégal moo leen tax a jóg. Focus leen, amatoo leen dara li ngeen tontu kenn. Ñoom nañu fexe defar seen der de xaar, ñoom nañu protéger seen tur boobu, nañu defaraat seen tur. Ñoom la concerné, it's not you, please. Bu leen tontu kenn. Khalifa Sall xam naa ko bu baax, jamonoy Abdou Diouf laa ko xam. Xam naa ay rakkom ñoom Mada Sall, Grand Yoff boobu la ñu dëkk, Grand Yoff boobu koñ Misira laa nekkoon. Xam naa Khalifa Sall bu baax, bu baax a baax a baax. Bokk naa ci ñu ko mayoon gel, grand lañ ko doon wooyee, fa laa yem. Ab nag dëgg-dëgg la ba jënde ko ko dese. Donc du seen affaire. Bu ma paree pour tegal ko moom, pour tontu ko, man mun naa ko tontu te day ne mut. Kooku dara yor ko nii la mosamee, ab traître la. Dafa njool jekk ci muus te muusul, parce que dañu ne boo njoolee boppam fees, mais njool bu tooy moo gën a neex a gis ko gàttaay bu tooy, parce que gàtt danga koy géex ci géew mi, mais boo njoolee tooy, hypocrite mel noonu, da ngay neex a séen, te bu la séenee rek jeex na, ça dit tout. Donc bu leen ko tontu. Don't waste your time. La ngeen liggéey métti, da ngeen liggéey métti ci métti bi nga xamante ne métti victoire la, doy na sëkk. Soo focus leen te ñu focus ci campagne bi, because élection bi le 25 février.
Focus leen ci campagne bi, mobilise, amu leen jot, wàcc leen ci village yi, jéem a saa won nit ñi nan la, naka la. Amu leen time to waste. Li ngeen liggéey, di ngeen ko liggéey pare, my kid. Te victorious, bàyyi leen ñun ñii ñii xendal dares pour nag gën a ubbi seen bët yi, ngeen gis what's what. Ma bëgg leen sama xol, my victorious kid. Ma proud ci yéen, kontaan ci yéen. Ma xam ne carrément may leen, jox leen respect total, because lépp li ngeen am da ngeen ko liggéey with proud, with bravo ak gëm. Yéen a ko liggéey. Respect to you all, respect to you all, seen bravo ak seen gëm. So proud of you. Man ma xendal sama côté di leen woon carrément ne da ngeen am the original queen, ki nga xamante ne dama ñëw gis nature to fight, te dama gëm sama fight. I will take care the rest for real, my kid. Di naan beera ngeen continuer seen mission, my victorious kid.